الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira digal nañu ko, waaye moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira tere nañu ko. Di ñaanal saxaabaam yi ak képp koo xam ne teg na tànkam fi ñooñu tegoon seen tànk ila yawmi diin. Mbokk yi, xutba bi tey mu ko jëmale si ngëneel gi nga xam ne koor am na ko d'une manière générale. Mbokk jullit yi, nga xam ne koor bokk na ci jaamu Yàlla yi gën, waaye bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a tedd, ndax Alxuraan ak hadis ñëw na di wane ngëneelu koor. Te ñu xam ne Borom bi subhanahu wa taala, mboolem xeet yi ñu jiitoon, Borom bi subhanahu wa taala dafa farataal si ñoom koor, mu daldi yoonal si ñoom tim koor. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: "Ee yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla ak yonentam, farataal naa si yéen koor comme na ma ko farataalee woon si xeet ya nga xam ne ñoo leen jiitu, ndax ngeen jaaree fa am ragal Yàlla." Kon koor, résultat bi mu war a jur si jaam bi mooy ak ragal Yàlla, comme jaam bi bu demee ba woor nu muy mel. Waaye bokk na si ngëneelu koor, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a ànd ak Muaaz ibn Jabal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ndax du ma la tegtal bunt yi nga xam ne mën nga fay jaaree wut sàkku yiw?" Muaaz ibn Jabal ne ko: "Ankay, yow ki Yàlla yi." Mu ne ko: "Koor de da lay fegal lépp loo xamante ni Yàlla da ko xaraamal fii nii àddina, waaye yawmal qiyaama koor da lay fegal safara." Mu ne ko: "Sarax tim day far ay bakkaar comme ni nga xam ne ndox noonu lay fayee safara." Mu ne ko: "Bokk na si bunt yi nga xamante ni nit ki mën na sàkkoo tiyaaba ba dugg aljanna mooy julli guddi." Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko waxee lii pare, daal di jàng aay boobu Borom bi subhanahu wa taala wax ne: "Tatajaafa junubuhum anil madaaji." Mu ne ay góor, ay jaamu Yàlla yoo xam ne bu guddee dañuy yëg di seeni wet si seeni lal, jóg di julli, di ñaan seen Boroom subhanahu wa taala ngir ragal mbugalam, waaye ngir yaakaar payam, yaakaar yërmande. Te la nga xam ne moom la leen Borom bi subhanahu wa taala wërsëgal de, dañ si wërsëg ñoom it, dañ si dépassé si yoonu Yàlla, waaye dinañ si dimbale ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne: "Fala ta'lamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun." Mu ne bakkanu jullit xamut la nga xamante ni moom la ko Borom bi subhanahu wa taala jencal sa la nga xam ne day seddal xolam ëllëg yawmal qiyaama. Mu ne nag lan moo tax loolu? "Jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun", muy pay boo xamante ni muy jëf yoo xamante ni nekkoon nañ ko doon ko def fii nii, ëllëg Borom bi subhanahu wa taala moom leen di fay seen jëf ji rafet yooyu. Kon bokk na si ngëneelu koor, ñu xam ne koor day sori nit ki safara comme lu tolloog koo xam ne day dox 70 at. Abi Saïd Xudri mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne oor na benn fan ngir Yàlla, mu ne kooku Yàlla subhanahu wa taala dana ko soril safara comme koo xam ne distance koo xam ne day dox lu tolloog 70 at. 70 at ku koy dox, distance boobu noonu nu mu soree, ki nga xamante ni dafa oor benn fan ngir Yàlla, nee na distance boobu noonu la lay soree diggante safara. Hadis boobu muttafaqun alayhi. Bokk na si hadis bi nga xam ne Abi Umama moo ko nettali jëmale ko si ngëneelu koor, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne oor na benn bés ngir Yàlla, mu ne Borom bi subhanahu wa taala dana ko defal digganteem ak safara comme diggante asamaan ak suuf nu mu soree, kamb boo xam ne day toll ne diggante asamaan ak suuf si sorewaay. Léegi benn bis boobu nga xamante ni oor na ko ngir Yàlla. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Mu ne kon képp koo xam ne xam na li nekk si njëriñu koor, xam na li nekk si ngëneelu koor, kon kooku dina oor. Moo tax mu ne kon ngeen oor de moo gën si yéen, bu dee xam ngeen tiyaaba bi, bu dee xam ngeen ngëneel li, bu dee xam ngeen njëriñ li nga xamante ni koor am na. Ñu xam ne koor tiyaabaam duñ ko tënk, wuuteeg yeneen jaamu Yàlla yi.
Hadis boo xam ne Buxaari ak Muslim génne nañ ko, Abi Hurayra daal di ko nettali, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Boroomam subhanahu wa taala nee na, hadisul qudsi la, mu ne bépp jëfu doomu aadama de, doomu aadama moo ko moom ba mooy koor. Mu ne man maa ko moom, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Ndax nit ki bu saraxee dërëm, Yàlla subhanahu wa taala da koy fay tiyaaba, 10 tiyaaba. Bu jullee benn julli, Yàlla subhanahu wa taala mën na koy fay 10 tiyaaba, wala kem lam teewlu si julli gi, mën na ko koy fulal lu toll 700 yoon si tiyaaba. Waaye mu ne nag koor moom, man maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp. Kon koor fayam tiyaabam bokkut ak yeneen jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoom ñoo des. Moo tax Muhammad bin Salih Usaymin rahimahullah di wax ne, mu ne koor, Borom bi subhanahu wa taala da koo jël moomale ko boppam walis yeneen jaamu Yàlla yi. Nde koor tedd bi mu tedd ak bëgg gi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko ko, waaye sellal ga ko koy sellalal. Mu ne ndax koor secret la bu dox diggante jaam bi ak boromam, kenn du ko xam lu may ak Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ki nga xam ne daa oor, léeg-léeg day nekk ci place bu wéet boo xam ne mën na fay def loo xam ne kooram day yàqu, waaye nga gis ne du ko def ndax Borom bi subhanahu wa taala da koo xaraamal. Du ko def ndax ragal na mbugalu Borom bi subhanahu wa taala, daal di yaakaar tiyaabaam, waaye yaakaar yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Kon sellal googu moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal di ko sant, daal di jël koor moomale ko boppam, ne kon koor man maa koy fayal sama bopp walis yeneen jaamu Yàlla yi. Mu ne moo tax Borom subhanahu wa taala wax ne: qaala yadaa shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Mu ne ndax jaam bi day bàyyi bànneex bi nga xam ne dagan na ko, bàyyi lekkam, bàyyi naanam ngir man. Kon man koor man maa koy fayal sama bopp. Moo tax Sufyaan bun Uyayna rahimahullah di wax mu ne tiyaaba koor, njëriñ li muy am rawatina boo demee ba yawmal qiyaam. Mu ne yawmal qiyaam, Borom bi subhanahu wa taala bu xisaabee jaamam bi, jaam bi daal di andi àq yi nga xam ne yoraloon na ko ay moroomam si mbooleem jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom la doon def, ba jaamu Yàlla yooyu noonu lépp daal di jeex ba muy koor. Mu ne nag koor la Borom bi subhanahu wa taala jël, fekk moom dese na ay àq yoo xamante ni war na koy delloo seeni warom. Si tiyaaba koor la Borom bi subhanahu wa taala jël, mu daal di fayee àq yu nga xamante ni yore na ko ay moroomam. Si tiyaaba koor boobu nag, si la ko Borom bi subhanahu wa taala jëlee, daal di ko dugalee àjjana. Ndax yeneen jaamu Yàlla yi mu doon def, jël na ko fayee ko ay bor ba mu des koor. Léegi nag tiyaaba koor ngi daw Borom bi subhanahu wa taala nee na moom du ko calculer, bokk si yi nga xamante dañ koy calculer na benn fukk. Nee na nag bu demee ba des koor, si la Borom bi subhanahu wa taala di ko jël tiyaaba koor boobu noonu jox ko waa ji mu fayee tooñaange yi nga xamante ni amal na ko ay moroomam. Léegi nag tiyaaba koor day des, tiyaaba koor boobu moo koy mujj dugal ko àjjana. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne, nee na tiyaaba koor fay wante mënu koy jeexal. Nit du si fayee bor ba mu jeex. Ñaareel bi, Borom bi subhanahu wa taala si wax Ibnu Usaymin, mu ne Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne: "As-sawmu lii wa ana ajzi bi." Nee na koor moom moo ko moom, moom moo koy fayal boppam. Ndax koor dafa bëri ay jaamu Yàlla yoo xam ne dafa dajee si biiram. Ndax façon ñett muñ yi nga xamante ni mooy ñett yi dafa dajee si biir koor, mooy muñ si topp Yàlla, muñ ci bàyyi lépp loo xamante ni Yàlla da koo xaraamal, waaye muñ si ndogalu Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yooyu yëpp dafa dajee si koor. Ndax ki nga xamante ni oor na, mu ngi jaamu Yàlla. Ki nga xamante ni oor na, la nga xam ne dafa daganoon si moom sax da koy bàyyi ngir bëgg tiyaaba, waaye maîtriser da koy muñ, mooy ndogal yi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala dogal na ko si moom. Mooy ndax ki oor dana xiif, dana mar, boole coono yi nga xam ne coono yu métti yoo xamante ni da koy nekkee. Mu ne kon ki nga xamante ni dafa oor, moom day bokk si way muñi, ndax Borom bi subhanahu wa taala day wax ne: "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisaab." Mu ne kon te man su may fay way muñi, ñoom seeni fay duma ko calculer, nekkul loo xamante ni dañ koy compter. Kon moo tax borom xam-xam yi di wax ne, nee na fayu koor ak fayu muñ yëpp yëpp benn la, amul lenn loo xamante ni Borom bi subhanahu wa taala daga ci koor. Bokk na si ngëneelu koor ba tey, ñu xam ne koor bokk na si jikko yi nga xam ne day dugal jullit bi àjjana.
Hadis bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak saxaaba yi, mu leen di laaj ne: "Ana kan si yéen moo koy oor?" Abubakar na ko: "Man." Mu del di leen laajaat ne: "Ana kan si yéen moo topp néew ba jébbal ko boroomam?" Abubakar ne ko: "Man." Mu del di leen laajaat ne: "Ana kan si yéen moo koy joxe tey miskin, maanaam moo leel ñam miskin?" Abubakar na ko: "Man." Mu del di leen laajaat: "Ana kan si yéen moo seeti ku feebar tey?" Abubakar na ko: "Man." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñeenti jikko yii nii, ñeenti jaamu Yàlla yii nii, du dajee ci kenn lu ma yëf da koy dugal aljanna. Kon loolu day wane ne Abubakar moom it tiyaaba yi nga xamante ni mu ngi ko doon sàkk pour lu ko jegele Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti jëf yi nii, képp kum dajee si moom si benn bés, mu ne kooku nitu aljanna la. Bokk na si ngëneel yi nga xamante ni mooy ngëneelu koor, xadis bi nga xam ne Abi Umaama moo ko nettali jël si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a waajal ak armée pour ñu dem guerre. Mu ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ñaanal ma, ma dee si xare bi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Allahumma sallimhum wa ghanimhum." Yow Yàlla, Yàlla nga leen muccal si xeex bi, waaye Yàlla nga leen koomal si xeex bi. Xeex boobu daal di jàll, mu ne ñu daal di xeex, ñu daal di mucc, waaye ñi dem ñu am alal, mooy mbango mu nga xam ne daal nañ ko jëlee si yéeféer yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waajalaat beneen armée pour mu dem xeexi. Abu Umaama daal di ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ñaanal ma, ma shahid si xeex bi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Allahumma sallimhum wa ghanimhum." Mu ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga leen muccal si xeex bi ba buñ si dee, waaye Yàlla nga leen si jox tim koom." Abu Umaama mu ne ñu xeex, ñu jàll, ñu daal di mucc si xeex bi, deewuñ si, waaye tim ñu am si màng, moo ñu am si alal, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee woon. Mu ne ñu daal di ko def ba mu ñetti yoon. Mu daal di ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Ñetti yoon de yaa ngi waajal ab armée pour mu dem xeexi. Saa yu ma ñëwee, ma ne la ñaanal ma Yàlla pour ma shahid ci xeex bi, nga ne allahumma sallimhum, allahumma ghanimhum. Yow Yàlla, Yàlla nga leen muccal ci xeex bi, waaye Yàlla nga leen jox koom ci xeex bi. Waaye léegi nag damaa ñëw pour nga digal ma jëf joo xamante ni su ma ko defee damay dugal àjjana." Si la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: "Alayka bi sawm fa innahu la adila lah." Mu ne ko: "Del bëri looy oor, ndax koor amul lenn lu toll ni moom si tiyaaba." Ñi nga xam ne ñoo nettali hadis bi nee nañ Abu Umaama bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, nee na këram daanoo fa gis ñu teg fa cin lu dul bu amee gan. Su amee gan rek la ñuy gis mu daal di taal pour nit ñi mën faa lekk. Waaye bu dul loolu dafa bëri woon lu muy oor, moom ak soxnaam ak mbindaan ba nga xam ne moo doon liggéey si kër gi. Kon loolu day wane tiyaaba ba nga xamante ni koor am na ko. Waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne nee na lii rek nekkul li nga xamante ni moo gën si ay sàkku tiyaaba, waaye day wane kenn ku nekk boo laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, réponse ba mu lay delloo. Ndax bu gisee ne yow côté bi danga see xaw a sàggan, boo ko laajee da lay orienté foofu. Kenn ku nekk daal la nga mérito rek, boo laajee moom loolu la lay tontu. Moo tax bi mu toogee ba ab diir mu dem si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Koor boobu nga xam ne de moom nga ma digaloon ma koy def, gis naa si njëriñ bu bari bari bari. Waaye léegi dama lay sàkkuwaat si yow nga ñaanal ma jëf joo xamante ni su ma ko defee damay jege Borom bi subhanahu wa taala." Mu ne ko: "Na nga bëri looy julli, na nga bëri looy sujjóot, ndax saa yoo sujjóotee, saa yoo jullee, Borom bi subhanahu wa taala da lay bindal tiyaaba, waaye tamit da lay faral ay bakkaar." Kon koor bokk na si ay ngëneelam, yawmal qiyaam da lay ramu moom Alquran, ndax koor day taxaw, Borom bi subhanahu wa taala ne: "Kii kat maa ko tere woon a lekk bëccëg, maa ko tere woon a naan, lépp loo xamante ne da ko noonu, man maa ko tere woon man koor." Alquran din daal di ñëw ne Borom bi subhanahu wa taala: "Kii kat maa ko tere woon a nelaw guddi, kon yow Yàlla jël ko nga dugal ko àjjana." Kon tiyaabay koor, ngëneelu koor bëri na lool lool lool. Waaye nag nañ xam ne dañ si tënk lenn nii rek pour wane ngëneel bi nga xamante ni koor am na ko, ak rawatina weer wi ñu toll di weeru Shaaban. Te suñu yaay Aïcha radiyallahu anha di wax ne mostu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woor weer ba mu jeex du weeru koor, waaye weer ba mu ëppoon lam doon woor mooy weeru Shaaban bi. Kon kenn ku nekk la nga si mën a oor, nga oor si, ndax jaamu Yàlla bu rëy rëy.
Yàlla boole si ñi nga xam ne bu déggee kàddu daañu ko jëfe ci déew. Aqulu qawli hada, astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana.